Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw. Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaa, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal 30 simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko dara jaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la gën a jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfeex. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, dinañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة وسلاما على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tabarakallahu, mbokk yi, tey ñu ñëw àndaat ak yéen ci tafsir bi comme niñ ko daan ànd ak yéen, di si ànd ak waa cabine Tawfekh. Ngeen ndokkeel mboolem ko fi teew di déglu. Wa tabarakallahu, di ziar ñëpp, di leen wàcc seen wàccuwaay. Waaw, comme nañ leen koy publicité rek si waa cabine Tawfekh si seen numéro 77 252 75 53, ñu yor garab yu baax yi. Tabarakallah, hémorroïde, tànk yi ruux, ndigg luy metti, wet yu metti, ndoxu siti. Tabarakallahu, Yàlla jox na leen ci ay saafara yu mucc ayib. Tey nag ñu war a dale ana lahumul husna, li nga xamante ni ñi ngay defal Yàlla li nga xam ne ñoom dañ koy sib, di mellal ci seen làmmiñ yi, di wax ay nar, ay fen, di ko jëmale ci Yàlla, naan Yàlla dafa am ay doomi jigéen, te ñoom doomi jigéen ba leen ko Yàlla cëralee dañ ko doon ray di suul. Moom leen jàngoon ci gannaaw: wa isaa busira ahaduhum bil unsaa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasiimun yatawaara minal qawmi min suu'i ma busira bihi ayumsikuhu ala huuni am yadussuhu fi turaabi alaa saa ma yahkumun. Benn dañ koy bàyyi ci kër gi mu nekk ci, dañ koy bàyyi ci doxadi wala ñu suul ko. Ñaar yooyu leen daan tànni, bàyyi ko ci kër gi mu nekk doxadi, comme nañuy def jigéen ña ñu yoree reegal, duñ bokk ak ñoom, di leen sib daal ci lépp, wala ñu ray ko. Léegi nag jigéen ñooñ ñi sib ñoom moom lañ jël féetale ko Yàlla, di melal ay wax ci seen làmmiñ yi nag, ay fen, fen woo xam ne dañ koy jëmale ci Yàlla. Léegi nag bañ waxee loolu, ñu ne ñoom ajana danañ dugg ajana. Ah, xaw ma ñan ñooy dugg ñii de, buñ duggee ajana kon su boobaa ñëpp dugg. Moom la Yàlla di wax si ni bañ waxee seen wax yooyu na ana lahum, naka ñeyal na leen alxusna aljana. Ñi ne ajana ñeyal na leen sa Yàlla, ana lahum, naka ñeyal na leen sa Yàlla alxusna aljana.
Ñi ne ajana ñeel na leen sa Yàlla. Waaye wax joo xam ne nax sa bopp la rek. Yàlla ne laa jarama sa dëgg-dëgg, wala laa jarama dëgg anna lahum naka ñeel na leen annaara safara. Luy dëgg daal mooy safara ñeel na leen. Wa anhum te naka ñoom mufratuuna, wa anhum ba te ba ñoom sax mufratuuna ñu ñi bàyyi leen, ñu ñi sàgganee leen, bàyyi leen ba duñ leen mbugal, déedéet, mënuñ see rëcc. Yàlla ne faw ñu mbugal leen. Yàlla ne taalaahi gëñ naa si Yàlla, mu ngi gën ci boppam ne laqad arsalnaa yónni woon na te dëgg-dëgg yónni woon nañ illaa umamin jëm si xeet min qablika tukkee fi la fi jiitu. Mu ne yónni woon nañ ay ndaw ñu jëm si ay xeet yu la fi jiitu. Waaw, ñu jëm si ay xeet avant ngay ñëw yow yéen salaay salaam. Waaye bañ yónnee yónnent yi si xeet yooye, fa sayana taarana lahum ñeel leen ñoom xeet yooyu ak seytaan seytaan axmaalum seen jëf. Bañ yónnee yónnent yi si ñoom ñu leen di waar, waaye xeet yooyu ñenn si ñoom seytaane taaral na leen seen jëf, maanaam seytaane sànk na leen, dégg nga. Bañ wan na lam leen wan, jàpp nañ ne lii mooy yoon, mooy lu rafet, jàpp xërëm yi di jaam ba weddi seen yonent yi. Foofu moom seytaane waliyuhum aji méngoo la seen mbir. Seytaane mooy ki nga xam ne mooy aji méngoo seen mbir al yawma tey fii ci àddina. Waaw, mooy ki nga xamante ni mooy moo tax mu ne fa sayana taara na lahum ñeel leen. Wa ma arsalna laqad taalaay sa wàll naa si Yàlla, laqad arsalna sa dëgg-dëgg yónni woon nañ ay ndaw ilaa umamin lu la fi jiitu, min qabl ilaa umamin jëm ci ay xeet min qablika tukkee si lu fi jiitu. Waaye fa zayyana taara na lahum ñeel leen as seytaanu seytaan axmaalum seen jëf. Foofu moom waliyuhum mooy aji méngoo seeni mbir. Waaye nag alyawma tey si àddina ji nekk, walahum ñeel na leen asaabun alimun, mbugal moo xamante ni mbugal muy méttal la, te itam mbugal ñeel na leen si àllaaxira. Yàlla mu ne nu leen seytaane taaralee seeni jëf, nañ xam ne mbugal ñeel na leen si àddina, danañ dee dee ni ñaaw, balaa ñuy dee danañ torox, te yawmal xiyaam Yàlla dina leen mbugal. Mu ne ko yow Muhammad, wa ma anzalna wàccee wuñu alayka si yow, yow Muhammad, alkitaaba téere muy alquran ji, ilaa li tubayyina lu ne nga leeral lahum ñeel leen, mooy lu nga leeralal ko nit ñi. Maanaam alquran gi wàccee wuñ ko si yow lu nga leeralal ko nit ñi. Ali si li nga xam ne ixtalafoo mu ngi koy wutee fii si moom, li nga xam ne ñu ngi koy wutee si seen mbiru diine wala fii seen mbiru diine boo si wax dañ la ko wàccee si yow ngir nga leeralal nit ñi li nga xam ne ñu ngi koy wutee seen mbiru diine, mën a xam luy jub ñu topp ko. Waxu daan te mu nekk jub, te mu nekk njub moom alxuraan ji, wa rahmatan ak yërmande li xawmin ñeyal nit ñi nga xamante ni yuminuuna way gëm lañ ci alxuraan ji. Njub la itam ñeyal ñi nga xamante ni ak yërmande ñeyal ñi nga xamante ni gëm nañ ko. Mu ne walaaw te Yàlla anzala moo wàccee mina samaa bàyyi ko ci asamaan maa an ndox, fa axyaa mu dundalee bii si ndox moom al arda suuf sa bax da mawtiha gannaaw bi mu dee, mooy gannaaw bi mu woowee rek. Inna fi zaalika nag nekk na si lool la ayatan kawteef li xam ne ñeel nit ñi nga xam ne yasmauna dañuy dégg dégg ak seetantal. Mu ne ñun Yàlla ñoo wàccee, mu ne Yàlla mu ne ñoo wàccee naa mu bàyyi ko si asamaan ndox, ba mu ko defee mu dundalaat suuf si gannaaw bi nga xamante ni dee na, garab ya deewoon yëpp, garab yi jebbi woon yëpp wow nañ, dee nañ. Dañ si gis garab yoo xam ne ñoom luñ dee dee, lu si mel ni batanta yesaaju, lu ñu dee dee buy taw fu seen ren gi feeg buddi woo ko fa mu nekk, heure bu tawee dana ñoom danañ jebbi, mën nañ fa am ay xat sax continuer di jebbi. Moo tax mu ne wallaahu Yàlla ansala wàccee ne mu ne asamaan bàyyi ko si asamaan maa am ndox, fa axyaa mu dundal bii si ndox moomu al ardu suuf si, dégg nga. Ndax da mawtihaa gannaaw bu mu dee, mooy gannaaw bu mu woowee. Inna fi saalika naka nekk la si lool la ayatan kawteef de guy tegtale dekki na dekki am na. Loolu daal kawteef la guy tegtale na dekki am na. Li xaw si ñan li xaw ñaan ñi nga xam ne yasmaana dañuy dégg-dégg seetantal. Mu ne lii bu ko Yàlla joxe misaal, daf na la wàcce uñ ci yow alxuraan lu ne nanga ko leeralal nit ñi li nga xam ne ñu ngi koy wutee seen mbir diine, te njub la, yërmande la ñeel ñu ko gëm, dégg nga. Taw ñun Yàlla ñoo wàccee mu bàyyi ko ci asamaan ndox, ndox mi bi mu ñëwee fekk dundalaat suuf si, te suuf si deewoon na, Garab yi, comme ni ma la ko waxee, lu mel ni basansa ak yeneen yesaay garab yi nga xamante ni bu Yàlla ji tawee rek nga gis ni jabiyaat, Yàlla naatalaat suuf si nga xam ne ñax mi deewoon na, dégg nga, Yàlla naatalaat suuf si. Nee na loolu boo xoolee rek tegtal la boo xamante ni mën na laa tegtal la bu lay war ne dekki lu mën a am la. Waaw, kon ñoom ñoo ñu ngi ci seen weddi dekk gi ba léegi, dégg nga. Xam nga laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Waaw, du amul benn diir buñ leen di muñal wala buñ leen di yéexee tey bu dee ñëwoon wala mbugal tàbbi seen kaw, wala sax ñi ne nañ xaar ba waxtu sàngam tax soo jot na. Ñoom daal dañu ñàkk jom rek dem bay moomale seen bopp naan ñoom kat xajana ñoo fa war a dugg, ñoom daal ñoo war a dugg ajana. Kon xawma ana kon nit ñi nga xam ne doon nañ jaamu Yàlla ba xëy dee, nga xam ne jaamu Yàlla di weddi dekki naan sàngara jaamu xelam na aljana li jëm. Déedéet, waxoon na leen ko sa kaw sa xaaj kaw ba ne leen waxoon na leen fa itam ne ñoom foo leen fekk dañuy ngéejoo dundu, dañuy ngéejoo dundu. Yàlla ne buñ dundoon téeméer junni xat tamit mënuñ maa rëcc. Waaw, ñoom tamit yahuud yi nasaraan yi doon nañ kalaamante, ñii ne ñoo jëm xajana, ñii ne ñoom ñoo jëm xajana. Waaw, ilaa man kaana huudan aw nasara tilka amaaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum, qul haatu burhanakum, andi leen lay, fekkee li ngeen wax dëgg la, andi leen lay. Waaw, qul haatu burhanakum in kuntum saadiqiina lan yadxulal jannata illaa man kaana huudan aw nasara. Loolu lañ waxoon. Ñu ne naan moom daal ajana kenn fa dugg lu ko xam ne yahuud nga wala nga nasaraan ni nasaraan tontu na wala nasaraan yi kay. Nga xam ne ñoom ak yahuud yi tontuante nañ, xuloo nañ, ñii ne nekku leen ci dara, ñi leen ne leen nekku leen ci dara. Yàlla ne waaw, comme ku nekku ci dara bu yama xiyaamee dana leer. Waaw, xaalat yahuud laysat nasara ala shay'in wa xaalat nasara laysat yahuud ala shay'in. Waaw, yahuud yi nasaraan newuñ ci dara, nasaraan yi itam wax di naqadi leen ñu tontu leen. Waaye Yàlla ne bu yama xiyaamee dañ xam kan moo newoon ci dara ak ku newutoon ci dara. Léegi génn na ci wax ji, léegi mu ne mu ngi dugg ci gàtt yi. Nga gis ne Yàlla xéwalal na leen gàtt ba bis ni ki tey jii ñii naan ci li nga xam ne mooy génnee ci biiru gàtt yi, mooy soow mi, bu woyee doon soow, bu woyeegul doon meew. Loolu fa muy génnee mooy diggante sebrin ma min bayni farsin wa damin labanan xaalisan. Waaw, ci diggante sebrit yi fu nga xam ne fa la neefeer yi di nekk, fa la dem xaal yi di nekk, fa tabarakallahu ci mbaq ga foofu bu lekkee lii res doon ay dem xàll, bu naanee lii res doon saw, la sa des ak lekk ga wëlbatiku formé wu doon meew, wala bu waye doon soow, ngeen di si naan. Waaw, ngeen di si naan, ngeen di naan si soow mooma. Te gis nga fi ko Yàlla kiyee suñ jaar, nga xam ne bu jaxasoo woon nag dem joor yi rek doo ko naan, waaye si biir bi la wàcc. Bi mu wàccee nag si ñu segg ko, bii def nii, bii def na li, mu mel ni pétrole rek, ñu segg ko, di ñu def ko gasoil, di ñu def ko essence, essence bi di dem si oto, bee di dem si welo. Tey boo jëloon oto essence sotti gasoil, moteur ba yàqu, wala nga jël oto gasoil sotti essence, moteur ba yàqu, wala nga jël welo solal ko essence war a dem si oto, moteur ba yàqu, wala nga jël welo solal ko gasoil, moteur ba yàqu, ndax day diis si moom. Kon moteur bu si nekk ak lam war a xam rek moom lay wax si nii ñi nga xam ne Yàlla teggee na ko soow mi ci. Kon yooyu boo ci xalaatee rek nga xam ne borom subhaanahu wa taala kenn la. Lépp lu nit di formé profet si àddina rek, Alxuraan indi na misaal moom wala tuddoon na ko bu yàgg. Mu ngi noonu.
Mu ne wa inna lakum tanaka ñeel na leen fi an'aami si juru kër yi mooy gàtt yi, la ibratan xalam ak xalam ñeel na leen si, mooy ngeen waaru si di si xalaat. Waaw, mu ne nusqiikum des nañ leen nandal mi maa fi butooni li nga xam nekk na si biir, leen si li nga xamante ni nekk na si biir bi, dégg nga, min bay ni farsin min ngi ibtidaayil min bay ni farsin si diggante seburin ma waa damin ak deret, labana mu nekk soow xaalisan mu doon soow moo xam mu sell la, segg nañ ko taqu deret defu dara. Waaw, saa iqan mbir moom muy aji jàppandi li saari bi ne ñeel way naani, muy jàppandi ba ngeen mën koo naan. Waaw, nga xam ne doo si segg naan dindi deret dindi neefere yi, te foofu la jaar. Waaw, mu ne itam wa min samaraati naqil ak laala mooy meññetu tàndarma yi Yàlla, wa min samaraati naqili te ak laala mooy meññetu tàndarma yi Yàlla defal leen meññetu tàndarma wala axnaa bi ak raisin, defal leen meññetu tàndarma ak raisin nga xam ne tattaxisuuna da ngeen jàpp minu tukkee si meññeen mooma sakkaran mandi, sakkaran nal si sàngara mandi, sakkaran mandi si sàngara. Nee na defal nu booba nag sàngara araamugut, ñi jël seen tàndarma yi raisin yi di ko nal di ci former raisin di naan di mandi da kayang kayang ngi rek. Waaw, Yàlla mu ne waris xan mu nekk wërsëg xasanan bu rafet. Waaw, mu nekk wërsëg bu rafet ñaa leen lu mel ni tàndarma yaag yeneen di saaju, dégg nga, loolu yëpp Yàlla wërsëgal leen ko. Waaye ba sàngara xaraamee nag lañ ko ñëpp ba yéeféer yi ñàkk jom yi ñoom nekk sa rek. Waaye mu ngi leen di misaal ne lii daal wërsëg gu ma leen wërsëg, bu ngeen demee ba man bi di si nal sàngara ak naan lu ne ngeen def ko si tabaarakallaa. Booba nag sàngara araamagul laa la wax. Waaw, yii ñoom dañ si daan liggéey sàngara. Sàngara araam gi mooy gis nga ko bañ demee ba nga xam ne fi ne mu ngi jéggi doye, nga xam ne da ngay di koo xam ne da doon julli jiite julli timis yokk sax, ñu ne dese yokk yeneen ñett raak na bu doyut ma dolli. Am koo xam ne qul yaa ayyuhal kaafiruun la doon jàng, bàyyi laaya qul yaa ayyuhal kaafiruun la a'budu maa ta'buduuna, moom nag qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu maa ta'buduuna la doon wax. Ah, ñi ne kon lii mu ngi bëgg a loxo. Waaw, ñi ne kon bu leen ko, bu ngeen di julli bu leen ko naanati, bu ngeen demee ba jëm ci waxtu julli bu leen naan sàngara. Ah, ñu commencé loolu, bu heure julli jotee kenn du naan sàngara. Waaye ñi dema dem nag ba mbir ma bëgg ëpp loxo nag, fa mbir ma araame nag. Waaw, fa mbir ma araame nag. Mu ne loolu inna fi saalika meññet yooyu Yàlla defaral leen di ngeen di defar produit boobu sàngara seeg yeneen saaju, wala ngeen di jëriñoo meññet mi di ko yekk, di ci commerce, di ko jaay, di ci jëriñu, di ci dund. Mu ne inna fi saalika nag nekk na si loolu la ayatan kawteef gi tegtale kattanu Yàlla gi li xam ne ñeel ni ñi nga xamante ni yaqiloona way xelu lañ. Mu ne yaqi li xam ne ñeel ni ñi nga xam ne yaqiloon dañuy xelu. Maanaam lii daal nee na kéemtaan la, kawteef la gi tegtale kàttan Yàlla ñeel ni ñi nga xamante ni ñoom dañuy xelu, xelu seetantal, di xalaat di seetantal. Dégg nga, lépp luñ gis rek ñoom dañ ciy seetantal mbiru suñ borom ba jaaree fa gën a gëm suñ borom. Ndax yenn yi suñ borom def si àdduna bi rek sàkk ko rek mën na laa yeggale si Yàlla léegi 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 léegi. Waaw, mala yi rek am na si mala yoo xam ne boo leen jàngatoon rek yegg nga ci Yàlla léegi léegi. Waaw, mu doon wax ne mata ba ganaar yaag yesaa jeeg yëpp boo si xool rek, boo gisee mu tuddee saar wi yëmb, xaj na bu ñu ko wax ci fii danañ fàgg. Gis nga yëmb buy defar lem fa muy jaar, yooyu yëpp buñ ci àgg incha allah dañ ci ànd ak yéen suñ kéem lay kattan. Gis nga ko, nee na loolu kéemtaan la ñeel ni ñi nga xamante ni fa tabarakallah dañuy xelu, xelu goo xam xelu seetantal laa wax de, du baram xel la te du seetantal, waxuma la loolu. Xel bu la Yàlla joxee da nga war di seetantal comme ni ko Seex Ahmadu Bamba jàngale, seetantalal asamaan si num la tiimee te daanu, seetantalal garab yi te wala yenn nga seetantal garab yi nga xamante boo demee si Masaalik di nga ko fekk, seetantal garab yi nga xamante ni ñu ngi meññ. Mango gi xam nga tey bu ñoragut kenn du ko lekk, boo ko lekkee meen moom mën na laa faat.
Waaye gis nga ko buy commencé ñor, ngay gis muy forox ba mu yàgg mu commencé saf suukar. Léeg-léeg nga gis mango goo xam ne sax day forox. Yooyu yëpp si kéemtaanu Yàlla la. Suukar si du bëri noonu. Léeg-léeg nga gis boo xam ne day saf suukar lool, ba nga gis xale yi mango suukar lañ ko tuddee. Ba ci guy yi nga gis guy goo xamante ni dañ naan guy ga neex gala, ñi naan guy suukar. Yooyu noonu yëpp fa tabarakallahu Yàlla defal ko xewal doomu aadama yi. Maanaam yooyu rek fa tabarakallahu setantal la si setantal la nga war koo setantal borom bi si nga war koo setantal ci mbir yooyu ndax nga mën a yegg ci borom bi subhanahu wa taala. Dañuy wax ne borom bi subhanahu wa taala kenn du taxaw na waaw Yàlla moom fan la fu mu ne nangam nangam, Yàlla moom ni di xalaat si jëmmi si borom ko daal. Tabarakallahu philosophe yu bëri loolu moom moo leen sànq te loolu moom moo leen xalak ba tey. Imaamu Saafi jamonoom dafa amoon ay philosophe mën a wax, mën a jàllal bi xelu nit ñi. Imaamu Saafi dem nag na ñi xaaral ma gëstu ji seen xam-xam ba. Xam nga léeg-léeg ñoom ñii lay naan Imaamu Saafi philosophe la woon, philosophe la, jàng na ko, waaye la taxoon mu dem jàngi ki fekk Imaamu Saafi mu jàng philosophe fees na tepp si diine Imaamu Xasaali. Kon Imaamu Xasaali fan Imaamu Xasaali maa ngi jégalu bu baax. Imaamu Xasaali bi muy jàng philosophe fekk na fees tepp doon fatwaakat, waaye gis na ne ñii ay am na ay xeet yu wàcc si nit ñi, yor seen xel yu jub di jubanti xel yi nit ñi. Fa tabarakallahu mu ne xaaral ma dem jàngi xam-xam ba nga xam ne ñu ngi koy jàng bay ñëw jàng ko xam sa luñ xamut ba bind sa téere nag teg jommal leen. Waaw, muy noonu. Kon ina zalika nag nekk na si loolu la ayatan kawteef gi tegtale kattanu temps la mu koy li xam ñaan ñi nga xam ne yaqiloon dañuy xelu di seetantal. Mu ne mu ngi jëm ci yëmbu nag li nga xam ne mooy tiitur saar bi. Saar boo ci dafa am tiitar yi nga xijiri aw doj loon, gis nga mooy asaab xijiri, mooy saar buñ génnoon dugg si naxli. Gis nga naxli Yàlla yëmbu, xam nga ne Yàlla mala bu mu jël tuddee ko saar wala si yent suuf yi tuddee ko saar, tabarakallahu xamal ne loola du asaar, surtout yëmbu moom lay wax ci nii. Mu ne wa awxa wax yi na rabbuka sa borom illaa naxli jëm si yëmb. Mu ne Yàlla wax yi na yëmb, mu ne yow sa borom wa awxa wax yi na rabbuka sa borom yow Muhammad illaa naxli jëm si yëmb. Mu ne ko Yàlla wax yi na yëmb. Lan la wax yëmb? Mu ne andi taq si jàppal mi ne jibaali tukkee si doji bu yetan néeg. Mu ne ko jàppal si doji néeg di si defar lem, o mina sajari ak si garab yi jàpp si néeg. I taq si ani i taq si jàppal mi ne jibaali tukkee si doji bu yetan néeg, o mina sajari ak laala mooy garab yi. O mima ak li nga xamante ni, o mima ak tukkee si den li nga xamante ni yarisuna ñu ngi koy mbaar, maanaam li nga xam nit ñaa ngi koy mbaar di, maanaam mooy ay tabax yi nga xam nit ñi wala yarisuna ñu ngi koy tabax boo ci wax baax na te ay wala ay mbaar yi nga xam nit ñaa ngi koy def ngir dëkkuwaay. Mu wax yëmb yi ne leen jàpp leen fa néeg. Na nga gis ne yëmb yi dana am yoo xam ne dañuy nekk ci doj yi ci àll bi def fa kër ñi, nga gis yëmb yoo xamante ni ñoom dañuy dëkk ak nit ñi. Mu ne bu ko defee suma kulli topp ngeen lekk yéen yëmb yi muy kulli samaraat tukkee si bépp meññet. Faslu kii ngeen soobu subula rabbika, subula rabbiki yoonu sa borom, yoonu seen borom yéen yëmb yi. Waaw, faslu kii te ngeen soobu subula rabbiki yoonu seen borom. Mu ne na ngeen lekk bépp meññet, dégg nga? Waaw, na ngeen jaar si yoon lekk benn bépp meññet jaar si yoon wi. Loolu nag sululal mu nekk tàggat, dégg nga, ñeel leen mu nekk yoon woo xam ne borom bi moo leen ko tàggatal, dégg nga. Bu ko defee yëmbu nga gis buy defar lem dana dem diggante garab ga bu nee fii ba frontière sax dana fa dem, te dana ñëwaat fii ba Kaolack fii si garab gu ko war a defee dana ko fi waat. Loolu nag kimaanu Yàlla la, dégg nga. Su defee mu ne yaxruju dina génnee moom yëmb boobu min bitoona tukkee si biiram, tukkee si seen biir ñoom yëmb saraabu naan waay. Mu ne wala nga ne min bitoona tukkee si biiram rek saraabu naan waay, dégg nga, muy lem na neex nga jam tamit. Yaxruju dina génne min bitoona tukkee si seen biir ñoom yëmb yooyu saraabu naan waay, dégg nga. Ñoom mbooloo la ñuy def bu ñuy doon defar lem. Muxtalifun mooy aji wutee alwaanu ay couleur, lem goo xam ne dañuy wutee couleur. Fii nekk na sa lem ko nag si faa un saafara li naas ñeel nit ñi.
Xoolal kiimaan ki rek. Xam nga dañ naan lem saafara la, mën naa faj lu ne nangam nangam, léeg-léeg nga gis ñu ko weddi. Alxuraan na ko tudd. Gis nga bi mu waxee yëmb yi ne leen ita, bi mu waxee yenent na ko waxi naa yëmbu, waxi naa jëm si yëmb, waaw, waxi na rabbuka sa borom ila naxli jëm si yëmb. Lan la wax yi jëm si yëmb? Mooy da koy tegtal kéemaan gu ne si yëmb rek. Waa an yey taq si jàppal mi ne jàppal leen yéen yëmb yi mi ne jibaay tukkee si doj bu wetan néeg ba mu ne sa yër ak laal mooy garab yi, dégg nga, ngeen jàpp ci ay néeg ba mu ak li nga xam ba mu ak leen li nga xamante ni tukkee si li nga xamante ni leen si li nga xamante ni yaxlu sone ñu ngi koy tabax ñoom nit ñi wala ñu ngi koy mbaar. Su ma kulli topp ngeen lekk min kulli samara tukkee si bépp meññeet faslu kii te ngeen soobu subuli rabbika yoonu seen borom su la mu nekk mbir mu leen tàggatal ñoom yëmb yi, dégg nga. Nga gis bu ñuy wuti lem, bu ñuy defar lem, garab gu ne dañ dem dagg seen di. Bu ko defee Yàlla mu ne yaxlu dina génnee ñoom yëmb yi min bitoon naa tukkee seen biir saraabu naan waay muy lem muxtalifun ay wutee la moom lem goog alwaanu ay couleur. Fii nekk na si lem goog si faa un saafara di naas ni am nit ñi. Waaw, nee na lem goog saafara nee na si. Waaw, ndax Ibn Abbas nee na lem saafara nee na si, ndax am na koo xam ne dafa ñëwoon si yéen nag man sama mbokk mi dafa feebar, dégg nga de. Léegi ba mu ñëwee si yeneen bi wax ko loolu, yeneen bi ne ko dama jël lem nga jox ko mu naan. Dañ jëlee lem mu jox ko, mu ñëw na ko wérul de. Ñëwaat yeneen ci ne ko joxaat ko lem, mu jox ko lem, mu ñëw na ko wérul de. Mu ne ko sa biiru mbokk mooy fen, waaye lem gi moom du fen, ndax Yàlla def na si lu si def ba noppi. Mu ñëwaat ñetteel ba buñ ko joxe, bu mu ko naanee lu wér. Kon lem baax na si, lem baax na si biir bu buy métti. Waaw, lem baax na si biir buy métti. Waaw, baax na si bépp jàngoro. Waaw, baax na si bépp jàngoro. Kon lema ngi noonu. Gis nga ko defar gi nga xam ne defar nañ ko yëmbu yi, defar gi nga xam ne defar nañ ko lem ak kéemaan gi nga xam ne Yàlla def na ko si. Yàlla ne gis nga maanaam gis nga yëmbu yooyu sax dañuy wax ne façon lem yi am, lem gu weex taar am na, gu soor am na, gu xonq am na, gu ñuul kuk am na. Gu weex taar gi nag moo gën a piire yeneen yi, donte yeneen yi lu yëmbu ko defar. Gu weex taar gi yëmbu waxambaane koy defar, yëmbu toll ci digg dooleem moom moo koy defar, mu toll ci digg dooleem moom moo koy defar. Boo xam ne gune la daal, moo xam bu góor la moo xam bu jigéen, waaye gune la, bu dee góor waxambaane, bu dee jigéen jànq moo koy defar. Yëmbu bi lem bi nga xamante ni moom fa tabarakallahu dafa xonq, bi koy defar bu ma kii la, bu mag bi la. Waaw, bu koy defar bu mag bi la, bu màggat bi moom dafa màggat, moom yooyu la mën a defar. Yooyu lem bu son bi bu mbañ duus bi moo koy defar, mooy bi nga xam ne am na kaay ci misaal nit ko am 40 ans jëm kaw, ñoom ku toll noonu ci ñoom moo koy defar ci seen xaalam daal, ñoom leen digg doomam. Bu ñuul kuku bi nag yëmbu bu ndaw a ndaw bi koo xam ne xale bu tuuti la, ay parental yaag yooyu ñoom ñoo koy defar, ñooy defar bu ñuul bi. Moo tax mu ne muxtalifun ay wuute alwaanu ay couleuram, waaye fii nekk na ci lem ci faa un saafara li naas ñeel nit ñi. Waaye mu ne kuréel yi lu ñu wute wute saraabu naan, waaye buñ ko waxee mooy lem, wala nga ne saraabu lem rek mooy lem naan loo xam dañ koy naan saafara su moo tax mu ne yax dina mu génne, dina génne bu doon a tukkee seen biir yi ñoom yëmb sarabun naan waaye te mooy lem muxtalifun ma aji wute alwaanu ay couleuram. Fii nekk na si lem yooyu si faawun saafara dinaa si ñaan nit ñi de. Yàlla ne na fi saalika naka nekk na si lool laayatan kawteef li qawmin ñaan nit ñi nga xamante ni yatafakkaroona dañuy xalaat njëfi Yàlla yi de. Mu ne dégg de loolu kawteef la ñaan nit ñi nga xam dañuy xalaat si njëfteefi Yàlla yi de, dañuy xalaat ci mbir li Yàlla bind de, li Yàlla def de. Yëmbu waaw lu jara xalaat la de. Gis nga ne muy defaree lem ga ak suukar saak yëpp, loolu yëpp si kàttanu borom bi la de. Walaaw Yàlla xalaqakum moo leen bind te daw leen woon dara, suma yatawafaakum topp moo leen di faat bu seen dig jeexee rek, bu ngeen war a dund bu jeexee rek mu faat leen rek. Wa minkum te am na si yéen man ñoo xamante ni yuradu def na leen dellu ila asali humri jëm ci dund ba gën a bon de. Am na ci yéen Ñoo xam danañ dem ba dellu si dund ba gën a bonde, ba gën a yées de, mooy ñi màggat di koy laa yaxlama, duñ xamati dara baada xelmin gannaaw xam sa, baada xelmin gannaaw xam sa yan dara de. Waaw, duñ xamati dara. Waaw, gannaaw bi nga xamante ne xamoon nañ dara, dégg nga de, waaye bu naax ñëwee rek duñ xamati dara. Moo tax mu ne wa minkum, taam na ci yéen man ñoo xam ne yuradu def na leen dal ilaa arzalil umri, jëm ci gën saa bon ci dund, yeet ci dund, mooy ñi dem ba màggat, di koy laa ya'lama, dem ba duñ xamati dara, ngir ba duñ xamati dara ba'da ilmin gannaaw xam sayan dara de. Gannaaw bi ngeen xamee dara dem bam yàgg ngeen naax. Léeg-léeg nga gis màggat moo xamante ne day delluwaat ndaw, kenn du xam lu muy wax. Nga gis gaay yi, maanaam waa kër gi ñoom daanaka li jëntee tuñ ko sax, romb woy rek boo waxee ndax meer bi nagam yi naan si wut wala paa bi nagam yi naan si wut. Waaye loolu nag la say muccal nit. Ikramat nee na képp koo xamante ni mu ngi dëkkee di jàng Alquran, Yàlla dana ko musal ci naax de. Mu ngi noonu de. Inna laha nak Yàlla alimun aji xam la, dégg nga, di seetantal mbindam gi, xadirun aji am kàttan la ci lépp loo xamante ni namm na ko de. Waaw, lépp lu mu bind mu ngi koy seetantal de, dara mënu ko ci, aji am kàttan la ci lépp lu namm de. Walaaw Yàlla fadala bu gën a leen a baxdakum seen leen ala baxdin si leen fi risqi si wërsëg de. Yàlla moo gën a leen seen baxdakum seen leen ala baxdin si kaw leen. Wala Yàlla fadala baxdu fadala gën a leen a baxdakum seen leen ala baxdin si leen fi risqi si wërsëg de. Yàlla moo gënale seen leen ci kaw leen wërsëg de, maanaam si maanaam ñi am, ñi ñàkk, Yàlla ko def de. Waaw, wala na fama la si nag daal gaa ñi nga xamante ni fu diloo gënal leen, dégg nga, wërsëgal leen, def leen ñi ay sang, dégg nga, biraadi risqihim. Fama la si daal gaa ñi nga xamante fu diloo gënal leen biraadi risqihim, di def seeni wërsëg alaama malakat si la nga xamante ni moom nañ ko ay maanum seen ndeyjoor. Waaw, maanaam ñi jël li nga xamante ni moom nañ ko muy seeni jaam ak seeni alal, bu leen neexee jaay ko, bu leen neexee ngeen def si leen neex. Yàlla mu ne ñu ñoo leen ko wërsëgal. Moo tax mu ne fama la si daal gaa ñi nga xamante fu diloo gënal nañ leen ñëpp ñu wërsëg ñi leen ñàkk, dégg nga. Fama la si daal gaa ñi nga xamante ni fu diloo gënal nañ biraadi risqihim si def seeni wërsëg alaama malakat la nga xamante moom na ko ay maanum seen ndeyjoor yi, dégg nga, si leen Yàlla wërsëgal seen jaam yeeg yeneen di saaj, bu leen neexee jaay ko seen xalal yi, bu leen neexee def si leen neex. Waaye Yàlla mu ne tatawafaa moo leen di faat, dégg nga de. Waaw, Yàlla moom moo leen di faat de. Wala nga ne foofu ñoom fii foofu ñoom sawaan way yemoo leen fii moom de. Waaw, ñoom way yemoo tatawafaa ñoom de, ñoom ñëpp nañ baqel na ñëpp a yem de, ñàkk ñaak ñëpp a yem sa Yàlla de. Yàlla moom ku ko jaamu lay fay de, donte wërsëgal na la nga ne si la neex, ko jaamu lay fay de. Waaw, afa bi nixmatillahi, ndax ci xewali Yàlla yi ngeen di sax dàkk ye jaadoona di ko weddi. Mu ne ndax xewali Yàlla yi ngeen di sax di ko weddi li Yàlla defal leen ko. Ñi ngi am ñoo xamante ni ñi ngi am na ñoo xamante ni dañ leen am moom ci yéen, am ñoo xamante ni dañuy moome, dégg nga de. Yàlla wërsëgal leen ko ngeen am ay jaam di jaay comme nañ daan jàppee jaam ba ndax di jaay, Yàlla nangul leen loola ak seen alal yi, fa tabarakallahu ngeen wëlbatiku sax ci xewal Yàlla di ko weddi de. Wallaahu te Yàlla jaxala def na lakum ñeel leen min anfusikum su kee seen mu bàyyi ko seen jëmm ci seen bopp aswaajan ay soxna de. Yàlla dégg nga de bind na ci moo Yàlla moo sa moo Yàlla moo wala Yàlla wala te Yàlla jaxal def na lakum ñeel leen min anfusikum tukkee seen bopp aswaajan ay soxna de. Wala de Yàlla moom moo leen bind waaye wëlbatiku def jël wëlbatiku defal leen ay soxna de, yoo soxna yoo xamante ni mu ngi ko sàkkee ci seen bopp de, mu ngi ko sàkkee ci yéen de. Mooy lan? Mooy dafa bind Hawa, bi mu bindee dafa bind Adama, bi mu bindee Adama mu xar fa la rek càmm rey Adama génne ci Hawa de. Loolu lay wax. Moo tax mu ne wala te Yàlla jaxala def na lakum ñeel leen Min anfusikum, tukkee seen bopp, aswaajan, ay soxna de. Waaw, si seen jëmmi bopp su la leen Yàlla xaralee soxna mu nekk seen soxna. Kon soxna su la Yàlla jox, xamal ne yéen benn ngeen, xamal na Yàlla xari faali de càmmooyu góor gi ne si jigéen de. Wa ja'ala, ta moo def, lakum ñeel leen, min aswaajikum, tukkee si seen soxna yooyu, banin, ay doomi góor. Yàlla leen defal ay doomi góor seen soxna yooyu de. Wa afidatan, ak ay sët, ngeen am ay sët. Dégg nga, doomi góor yooyu dem ba am soxna, ñoom itam am ay doom, ngeen ñooñu doon seen sët de. Yàlla ne warazaqnaakum, warazaqakum, ñi wërsëgal leen, mina tayyibaati, tukkee si yi teey de, mooy meññet yi, xeetu meññet yi, pepp ak ay xayawaan yu leen Yàlla jox, xar yaak bëy ya ngeen si lekk, ak yi nga xamante ni yéen a ngi koy war, ak gëlëm yi nga xam ne yéen a ngi koy lekk. Waaw, mu ne afa bil baatili, ndax si neen, yu'minuuna, ngeen di gëm? Ndax afa bil baatili, ndax si neen ngeen di sax dàkk, yu'minuuna, di ko gëm? Ndax da ngeen di sax dàkk di gëm neen, mooy xërëm yi ngeen nekkee nii, dégg nga? Wa bi nixmatillaahi, te ci xewal Yàlla yi, hum ñoom, yakfuroon, ñu ngi koy weddi de, di bokkaale Yàlla, te ñoom xewal Yàlla ñu ngi koy weddi, bokkaale Yàlla de. Wa yaxbudoona, ñu ngi jaamu mi te ñu ngi jaamu, min doonillaahi, walis ku dul Yàlla, maa loo xam ne laa yamliku, moomut, lahum ñeel leen, risqan, wërsëg, mina samaawaati, bu kay si juróom-ñaari samaan de. Dégg nga de, mu ne ñu ngi jaamu loo xamante ni amut, moomut benn wërsëg bu bàyyi ko asamaan wala daa suuf de, di say an si dara, amut sa dara, mënu leen a wërsëgal si dara. Wala yastati'una, dégg nga, te dee ñi kàttano ñoom xërëm yooyu ngeen di jaamu de, yéen ñi kàttano si dara. Wala tadribu, kon bu leen sadd, lillahi ñeel Yàlla, al amsala, bu leen saddal lillahi ñeel Yàlla al amsala, ay misaal de, bu leen wutal Yàlla ay kem, def ay xërëm naan mooy seen Yàlla yi. Wax yeneen bi na ko yow benn Yàlla rek nga am, ñun am na 363 Yàlla, seen soxla yi sax mënuñ si dara, nga ñuy xooyee benn Yàlla. Ñàkk xam rek leen jàpp de. Inna Allaha, Yàlla moom ngeen di wax benn, moo leen bindandi leen fi, kàttanal leen, xalal ji ngeen am moo leen ko jox. Waaw, kon bu leen ko bokkaaleeg dara. Inna Allah, Yàlla ku ko bokkaale la gën a bañ ci li muy bañ yëpp. Inna Allah, naka Yàlla, yaalamu, xam na, wa antum, te yéen, laa tax la moon a xamuñ. Yàlla xam na ne moom amul misaal, te yéen xamu leen, yéen a ngi wax seen wax yi rek. Waaw, yéen a ngi wax seen wax yi rek, lu ne ngeen wax ko jëmee ko ci Yàlla. Kon xam naa bu ko defee dañ koy yeew fii, incha Allah, ba suba ak jàmm. Lu ci jub si ni borom la, ñu ngi signalé ne waxtu man na, lu ci jub si borom la, waaye lu ci matadi ñun la. Ñu ngi koy tuub bu baax, di ñaan Yàlla nangu ñu suñu koor, dafa ñu ci xewali saawaan baawaan. Di leen gërëm bu baax, mboolem ñi ñu bàyyi xel ak ñëpp ñi dégloo ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci site bi ak ñuy groupe WhatsApp yi nga xam ne fa tabarakallahu ñu ngi koy jot. Waaw, groupe WhatsApp yu bari ñu ngi ànd ak ñun ci tafsir bi, di ko wéttalikoo ak ñun. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Waaw, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm, di ci gërëm Alaaji Malick Sall, fa tabarakallahu, di kenn ci àndandoori Oustaz Alioune Sall yi nga xam ne gannaaw Yàlla moo nekk ci ni gannaaw di ko dëgëral, di ñuy dëgëral. Kon ñu ngi koy ñaanal ak way juróom bu baax woowu ci Lat Menge, di sunu maam Alassane Sall, ak way juróom bu baax sa Dakar di Oustaz Alioune Sall. Ngeen di ñaanal bu baax, di leen ñaanal wax dëgg Yàlla, di rafetlu seen taxawaay ak jàppale gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ci tafsir bi. In uridu ila lislaha mastataxtu ma tawfiqi.
Bil qadir.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaa, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal 30 simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am Soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko darajaalee. Bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfeex. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee, di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax, fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.